Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk ñuy suivre, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax suñu mbokk internet yi. Ah, xamee ne nag le 14 août daa am bés bu ndoy bu nar a am, war dox ci diggante Gora Sock Lamine ak Fils de Balla. Defe naa combat jam boobu la bi yoon moom, ah, yaakaar naa bëri dina am de xanaa.
Bi la nar a dàq sax, 14 août bi la nar a dàq ndax la ca biir.
Lañ ca laxas.
Waaw, moo tax.
Daa am combat yu ñu ca tënk.
Yu bëree bëree bëri.
Comme loo ma ci mën a ma ñamal tuuti.
Déet, gars yi dañuy yàq avance bi génn ko.
Ah non, kon noppi non, rënkal rënkal rënkal. Loolu rënk ko, suul ko ba mu suulu.
Waaw.
Bu ci wax waaye daal jàpp nga ne combat bi moom ci bu dee grand combat moom xalaat naa dina neex moom.
Ñaari mbëri mag, ñaari mbëri daal.
Waaw.
Li Ada Fass ak kii def, nu mu tuddati?
Ak Coly Faye.
Franc.
Ak Sokh.
Loolu défi la ci ñoom.
Waaw, fi mu ne daa mel ni tex gune yi dañoo ayle.
Maa la ko wax.
Kon le 14 août Jam Production lay doon. Kii nag mu ngi nii toog, Fils de Balla moom géej waay lañ ko fekk, ah, da doon football mbër.
Waaw la.
Yow xanaa ab joueur foot nawetaan nga woon wala?
Youssou laay xool.
Youssou Ndour ah.
Youssou laa xool.
Ah, Youssou moom day dooree mbagg rek.
Foofu daf lay xool rek gaañe rek.
Youssou.
Mais siyaar naa leen.
Mais da ngaa ñàkk ba tooy de.
Dama doon football. Waaw.
Kon yéen da ngeen di faral di football fi ci école bi?
Ñun waaw, par ajuma la ñëpp lu ñu football fii. Par ajuma la ñëpp lu ñu football.
Vendredi bu jot.
Waaw.
Le 14 août yaakaar naa ne xam nga li ci war a xew de bu soobee suñu borom.
Waaw, avant tout sax damay nuyoo di sant sama sëriñ bu baax, sëriñ Moussa Nawel ak njaboot gi yëpp. Di sant suñu waa école Balla Gaye bu baax. Di ñaanal suñu patron Balla Gaye 2, yàlla may ko ndam le 7 août. Incha allah.
Balla le 7 août, yow le 14 août, mu mel ni une semaine lay dox diggante bi.
Day daan ñëw yóbbu ma làmb ja ma daan.
Day daan ñëw.
Yóbbu ma làmb ja ma daan.
Gora Sock ngay daan yow.
Incha allah si kàttanu yàlla si bu ñëwee ci làmb ji.
Luy bu ñëwee ci làmb ji?
Bu ñëwee.
Ak Gora kay dina bëre si.
Loolu laa koy ñaanal de, mu ñëw bëre si jàmm ma daan ko.
Yow da ngaa jàpp ni Gora da laa ragal wala?
Gora ñemewu ma. Gora maa xam ne ñeme Gora bu ñeme woon rek guérison bi ba mu génnee ba léegi mënu fexe ba yóbbu ko.
Yow foo xamee information ne guérison bi daa génn?
Guérison bi génn plus de un mois, mënu fexe ba yóbbu ko. Dégg naa barki démb la ko yóbbu.
Ku la wax loolu?
Non, dañ ma ko wax, man dama am ay nit CNG.
Yaa ngi tuumal ay waa CNG.
Non, dama am ay nit CNG, sama manager te foofu la nekk. Ah, réeroo ñu si dara man ak moom. Réeroo
Mais lan nga yaakaar ne moo war a tax rek guérison bi génn pendant un mois mu téye ko yóbbu?
Moom xam naa xelama dalagul rek. Dégg naa père ba sax moo si mujjee jàpp pour ñu yóbbu ko. Dégg naa père ba moo si mujjee jàpp sax, gars yi wax nañ ba sonn, mu naan xaar leen xaar leen. Dégg naa père ba moo si mujjee jàpp, gars yi yóbbu guérison bi.
Kon da nga jàpp ne dañ koo forcer mu yóbbu ko?
Dañ koo forcer kañ, dañ koo forcer de.
Mais mbër mu toll ni Gora Sock ngay wax ne dañ koy forcer mu bëre ak yow.
Ah mais tamit li muy ragal moo ko xam. Fii daa tàng de Babacar. Daa metti de, fi dara yomb fi.
Côté Gora Gueye yaakaar naa tàng na fi da
Déggoo li ma la xanaa fii la gën a buujoo fii. Gora moo xam li muy daw. Maa daa bëggul daanu si année bi, mais dina ci daanu moom.
Te 100% parcelle bi yëngu na de.
Ah, moo gën 100% 100% parcelle ñun yéemuñu ndax parcelle ñoom yabuñu ñoom.
Yow mii day wax ni.
Parcelle ñoom yabu ñu baal ma si kàddu gi sax, mais parcelle ñoom bu ñu nekkoon ay jigéen ñoom suñuy jeeg lañ.
Fils de Balla nag loolu moom ëpp na.
Loolu ñoom suñuy jeeg lañ pour ñu xam ko xam ne ñoom ñëw yabuñu ñu.
Non, loolu jéglul lool nag.
Déggoo li ma la xanaa ñoom yabuñu ñu sax.
Non, loolu yow tamit.
Waaye yow.
Ñëwal nan wax ci làmb ji rek.
Ñoom yabuñu.
Ci lan leen yabul, ci làmb wala?
Ci lépp ñoom yabuñu. Xam nañu Xam nañu bu baax ñoom.
da ngeen di daanante rek.
Commencé ko seen punkal bi ci kaw ba ci suuf, seen roi des arènes bi.
Roi des arènes làmb ji la wala?
Non, roi waa Parcelles la ak waa Pikine, mais du waa Guédiawaye de.
Mais li ngay wax ni yow waxu mbër ngay wax wala waxu lan?
Déggoo lu ma la, ñoom Parcelles ñoom ñoo am, dañoo am ñu ñu yab, mais ñoom ñun yabuñu ñu ñoom.
Kon combat bi da nga yaakaar ne du.
Li ñu defal Franc laa bëgg ñu defal ko ci bis bi yëpp.
Ah, loolu kay xam nga ne day am Franc moom ni ñu yebee Franc la ñu yebee.
Loolu laa bëgg nag ñu indi ko. Ñu ko yebee noonu laa bëgg ñu indi ko nag ci combat bi. Waaw, bu ñu ñëwee ma toroxal ko seen kanam.
Fils de Balla mbaa góor du la bett?
Bett maa mooy bët di gis nga naan bett. Ay yow góor mënu maa bett.
Parcelle takku nañ ba dëgër de.
Ñun tamit école Balla Gaye ak Guédiawaye takku nañ ba dëgër ñun. Billaay.
Te góor a keroog ma demee di jël Franc maag Lamine mi fa lañ ko fekk.
Waaw.
Na ma ko gisee muy liggéey ak lañ koy teg.
Waaw.
Te Franc ne na moo koy indi. Ah.
Moom na ma xaar moom.
Kan?
Moom Franc na ma xaar. Moom na ma xaar ci boppam, maa ngi ñëw. Na ma xaar ma lijjanti kii rek jublu si moom.
Moom Franc.
Franc moom na ma xaar. Bu mu yàqamti dara, bu mu yàqamti sax di jël combat. Na ma xaar rek ma ñëw. Loolu laa koy wax, na ma toog xaar. Bu mu yàqamti sax di jël benn combat.
Kon yow daf laa leer ne kii da nga koy daan.
Ah, loolu mooy waxu lan. Moom kay na ñëw ci bis ba rek. Xanaa mu bay ñëw moo tax mu bañ a daan.
Mais confiance bi ngay dégager nii, foo ko teg? Mën a bëre la, ëpp doole, ëpp fit la, wala ëpp sañ-sañ la?
Damaa wóolu sama bopp rek. Moom boo nekkee xale wóolu sa bopp. Looloo ma dal rek.
Wala da ngaa xam ay faayu góor wala ay
Dama koo xam nag, dama koo maîtriser bu baax nag, damaa xam ay faayam bu baax.
Lan mooy faayu góor?
Non, du ma ko wax fii, du ma ko wax, ma koy fatta, du ma ko wax, secret la. Bu at bi génne suñu diggante naa ne ko fii laa lay jaar.
Kon day jamay kee xanaa bisam nar naa neex luñ ko fekkee.
Non, bés bi dina neex de, ndax bis moom bëgg nañ koy duy bu mu fees dell. Làmb ji ndax à domicile la, ñoom ñooy ñëw.
Te lambi xale lay doon.
Làmb xale lay doon, maa ngi si woo Lat Diop mu jënd billet yi. Président Lat Diop, ñu ngi lay woo bu baax ci làmb ji. Ñun amuñu ku dul kooku, Lat Diop la ñu am, waaw. Amuñu ku dul Lat Diop. Ñu ngi koy woo Lat Diop. Géej waay la dëkk tëdd.
Géej waay bari nay autorité di.
Waaw, mais man moom laa ci woo.
Moom rek rek rek.
Moom laa woo. Waaw, Lat Diop laa woo ci làmb ji.
Amu ngeen maire?
Am nañ maire, mais woo naa Lat Diop, maa ngi woo ñëpp daal, képp kuy jàppale Fils de Balla, sama patron Aziz Ndiaye maa ngi koy woo bu baax, Masata Ndiak, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen woo. Ñëpp di wut woo tamit sama patron, sama lépp, Kanji production.
Kanji men.
Kanji suma mag, sama lépp.
Kanji production.
Kooku sama lépp la. Kanji combat bi combat am la, maa ngi koy woo bu baax production moom, luñ ne mu ngi ci.
Kon Kanji combat bi nar naa xat de.
Déggoo li ma la moo tax déggoo ma parce que lu ñu waaj doyul.
Te jam da daa son ci combat bi.
Bu ko yërëm sax, lu ko lépp lu ko métti kee moo ko ko teg.
Kan?
Tapet bi dëgg parcelle moo ko ko teg.
Ban tapet xanaa mu lu tuur?
Gora Sock moo ko teg. Lépp lu ko métti moom moo ko ko teg. Lépp moom moo ko ko teg. Waaw. Na nga wax nag na ñëw bëri si rek, jam son na ci làmb ji, làmb ji ngi bëgg a yàgg. War nañ tàqali ko, ku ne dem xooli war leneen. Moo gën ñu teeg fii di di xaaraat ba demee nag yooyu. Na ñëw ñu bëri la 14 remplir suñu contrat mu jeex, ku ne dem mu dem.
Ci Gris ak Balla laa jeexalee ak yow léegi, dégg naa la nga ne Balla day daan Gris, indi ma ma daan Gora Sock.
Loolu kenn Loolu loolay waxu la.
Balla mën naa daan Gris. Damay laaj.
Loolu dañ biri la fanaan. La 7 ak la 14 yëpp suñu bés la.
Lépp géej waaye appo fan.
Lépp lépp kay. Ñaari Balla yi la ñoo xewle.
Balla Gaye numéro 2 ak Fils de Balla.
Fils de Balla. La 7 ak la 14 yëpp suñu bés la.
Du ndax dina neex a réglé.
Waaw, Gris di pa gisoo Gris.
Gris bu ngeen di bëreeg moom du ngeen nekk à l'aise de.
Yow kuñ koo bëreel dóor 30 minutes nga jàpp ko dóor ko mu naan làmb ji dama bëgg ñu xeexaat, ah kooku daa bëgg ñu rey ko.
Alors raak di la wax.
Ah tamit yow koo bëree dóor ko 30 minutes muy daw. Caméra yi bu ñëwee xàmmewuñu ko, xàmmewul caméra yi. Tamit Gris na gëm yàlla rek te xam na mag la, li ko dese si làmb bëreetul. Gris yàqu na nag.
Gris.
Yàqu na. Balla Gaye ko mën.
Balla da koy.
Da koy daan. Da koy daan, da koy daan ba mu jaaxaan.
Yàlla nañ ko fekk te tal ko.
Da koy daan yóbbu ñëw la 14 ma daan. Pour wax ji jeex waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Sant naa la, bëggee naa ñëpp, di bëggee waa géej waay ñëpp, ah képp kuy jàppale Fils de Balla rek maa lay sant bu baax a baax. Di woo ñëpp ci combat bi, ah di si waat tamit suñu patron Lat Diop. Ñu ngi koy woo bu baax a baax, ñun soxlawuñu dara, billet lañ bëgg, booy dem làmb ji ñu jënd billet yëpp, Lat Diop loolu lañ bëgg. Di woo sama papa Aziz Ndiaye ñëpp, bàyyiwuma kenn, ah képp kuy jàppale Fils de Balla rek maa lay woo ci làmb ji. Di sant sama mag yi bu baax a baax ak sama gaay yi may àndal.
Jaajëf, kontaan.
Ak promoteur bi ak Lamine, sonn nañ ci trop.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.